Salaamaaleykum mbokk internet di baaxoo seetaan Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jaajëfal. Ñi ngi jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Serigne Khadim Samb, dëkk fi nga xam ne mooy Kër Ñang, jiite benn mouvement bu am solo ci biir Kër Ñang. Tey nag ñu fas yéenee jàkkaarloo moom, mu def waxtaan ak askan bi, rawatina tolluwaayu réew mi, ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, yenn saay coow li nga xam ne mu ngi fiy juddu, rawatina waajtaayu màggalu Tuubaa gi nga xam ne ñi ngi koy waajal, yenn saay kàddu yi ñuy yëkkati di ko jëmale ci ki nga xam ne mooy porte parole yoonu murit, muy ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Bass Abdou Khadre. Lépp mu fas yéene ci ñëw tey waxtaan ci, indi ci ay leeral ba leeral askan wi kan mooy Ousmane Sonko. Nee na delluwaat leeral askan wi ki nga xam ne mooy Cheikh Bass Abdou Khadre. Serigne Khadim, maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna si, maa ngi lay nuyu bu baax, di lay siyaare, di nuyu mbokk yi ñuy seetaan si Infos Rewmi, di siyaar bu baax xalif général de Mouride Serigne Mountakha Bachir, di siyaar xalifa Touba Kër Ñang muy Serigne Bara Ñang, di ñaan Yàlla ñu yàgg fi loolu te wér.
Ayca Serigne Khadim, dañuy démarrer li nga xam ne mooy actualité, muy Touba ci kanam. Ñu gis li nga xam ne bi leen Serigne Mountakha joxe ndigal ci wàllum assainissement ci dëkk bu sell bi di Touba. Le 8 ñu doon def lancement bi, ñu gis murit Serigne Touba yi ni ñu leen wuysee ba koo xam ne doonul murit sax wuy si leen. Tey boo doon def jàngat ci Touba ci kanam, seen liggéey lan lay doon?
Soxna si, laaj nga ma question bu ma neex boo xam ne dinaa sawar lool pour tontu si. Et puis question la boo xamante ni dama saa nekk muy Touba sa kanam. Loolu képp koo xamante ni Sénégal laa ñor, képp koo xam ne Touba daa ñor, képp koo xam ne Sëriñ Touba daa ñor, wóoru xaar dara ñu lay woo ci Touba sa kanam, parce que ñoom wane nañ yoon wi. Et puis Touba sa kanam, ñun suñu yëfi bopp la, ñun ñi nga xam ne dañoo ànd ak Sëriñ Touba Xaadimu Rasuulillaahi. Te Touba sa kanam dañoo jëf-jëf ju am solo, muy jug ngir bëgg a defar seen gox, muy seen dëkk. Loolu nag dafa général, maanaam luñ woote la, bàyyiwuñ kenn. Léegi nag boo gisee ñoom seen doxalin ni mu gaawee ak seen pas-pas, li ko lal mooy day dëgg, parce que Serigne Habibou Mbacké mi nga xam ni mooy jëwriñ ji, dama ko xam bu wér. Moom lu dugg ci noppam te jëm Sëriñ Tuubaa jaral na ko lu ne. Te it moom mi ko jiite rek war naa gën a dalal xelu taalibe yi ak murid yi, ñu xam ne Touba sa kanam lépp ci Sëriñ Tuubaa la jëm, te sa lay tàmbalee sa lay yem. Touba sa kanam daal gàcc na gàcc ngaa laama, maanaam jëf nañ jëf ju am solo te wane nañ yoon wi, wane nañ maanaam nan la ñuy defaree am réew. Touba sa kanam wane na ko, parce que nit ki booy defar da ngay tàmbalee fi nga dëkk, te ñoom jug nañ ngir taxaw ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa li Sëriñ Tuubaa ñaanoon ci dëkk bi mu am. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa ñaanoon ay ñaani ñaan ci Touba ci biir Matlabul Fawzayni, waaw, yoo xamante ni ñoom ñi ngi koy développé. Xam naa nag du gaaw lépp mat, waaye ñu ngi ci yoon wi, parce que Sëriñ Tuubaa ñaanoon na fi ndox, ñaanoon na fi ay tëli, ñaanoon nay làmp, lépp Touba sa kanam def na ko, macha Allah. Touba sa kanam te ñun ñoo ngi ci seen wet di leen jàppale ci lépp, parce que tamit Touba sa kanam woote nañ, kon borom xam-xam yi dañ leen wuy ji. Képp koo xam am nga capacité, gis ni war ngaa mën a liggéey biir Touba sa kanam, demal, bul xaar ko la woo, ànd ak sa alal ak sa xel ak sa doole, parce que sëñ bi nga koy defal, defalu kenn. Waaw, Touba sa kanam daal, soxna si, maanaam amul lenn loo xamante nii maanaam nekkut ci la mu war a nekk. Touba sa kanam lépp daa jaar si yoon, parce que sëñ Abibu Mbàkke mi ko jiite si yoon rek lay dox, te it nitu dëgg la, te Sëñ Touba képp a ko ñor, leneen ñoru ko, waaw.
Tey ñu gis Touba ci kanam bi mu wootee, Tahibou Sarr wuy si na ko. Wuy si ko millions yu takku ba murid yëpp di ko naw, kontaan ci. Waaye bi mu paree rek coow li commencé na juddu, ñu ne la ko Ousmane Sonko giiñoon ci wàllum xaalis, li mu détourné woon ci wàllum xaalis moo tax mu mën loolu. Tey ñu gis, yaakaar naa liggéeyal Serigne Touba, jëfal Serigne Touba ak lu mu mënti doon rek, nañu xam ne da ko jëf ci Serigne Touba. Tey kàddu yooyu commencé di juddu jëm ci ki nga xam ne mooy Tahibou Sarr, ndax jëf gi mu jëfal Serigne Touba, lan nga ci?
Soxna si, ñun Tahirou Sarr dañ koy ñaanal Yàlla mu gudd fan te di ko féliciter si jëf ji mu def, parce que mënoon naa toog daan ne man kat lee ñuy woote sama yoon nekku si, ndax bokkuma si tariixa murid, dëkkuma Touba, awuma sax pepp suuf Touba. Waaye doo ko def ngir lan? Ngir social moo tax mu def ko. Awalan man sama yaakaar, dégg nga, amma Ousmane Sonko dinaa ñëw si mbiram tuuti leeral ci, parce que ku Sénégalais yi war a xam mooy kan la, dégg nga. Waaye Tahirou Sarr dañ koy ñaanal mu yàgg fi te wér te gën a mën a jëf ci mboolem islam gi. Te man yaakaar naa ne lii yemalu ko si murid yi kase. Ñun murid yi ak ñi nga xamante ne ay milliardaires rek nekk si biir yoonu murid ñoo si war a jàngat, ndax xam nga lu tax mooy am na ñu fi nekk ñoo xamante ne ñoo ëppale Tahirou Sarr te ñu xam leen bu wér, te sëriñ bi jarulu leen Benn 50 millions, moom mu jóge fee ñëw def 280 millions ci Sëñ Touba. Loolu jàngat la, te milliardaires yi nekk si biir yoonu murid dañ maanaam nañ ci roy te xam ne lu ñu yor sëriñ bee. Tahirou Sarr nag day yokku, day wér, dafiy yàgg incha Allah, ndax sëñ bi la jëfal, Sëñ Touba ki am fay te mën a fay la jëfal, muy Sëñ Touba, waaw.
Ci li nga xam ne mooy Ousmane Sonko, coow yi nga xam ne mi ngi ciy juddu jëm ci ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko. Tey yaakaar naa président dafay discours, mu def ko discours, ñu gis ñu nekk ci internet bi di saaga kilifa yi, ñu bëri ne Ousmane Sonko la ñu àndal. Waa kër Ousmane Sonko ñu ngi weddi ne mu Ousmane Sonko saagawut, saagalawut, waaye ci wàllum tarixa coow laa ci commencé juddu, Ousmane Sonko gëmul lii, gëmul lii. Tey Serigne Khadim, boo amoon looy wax ci loolu, rawatina mag ñi ñuy saaga ci internet bi, lan ngay wax?
Maanaam bi njëkk mooy li may gën a ñaawlu mooy gépp kilifa ak diine ak foo man di bokk, rawatina ñun ki ñu yaakaar, ngay jël kàddu gu ñaaw di ko teg ci moom. Loolu ñun duñ ko mës a rafetlu. Te it bu dee da nga koo teg suñ kaw kilifa, ñun lum ñu jarlut ci attaqué la ak jàmmar la, yow pare nañ ci lépp. Ousmane Sonko, dama bëgg sénégalais yi xam ni nekkul si lu jub. Ousmane Sonko si wax ci wax ju ñaaw si la juddoo, maanaam si la juddoo. Su ma ko waxee mooy moo tax sénégalais yi xam ko, dégg nga, parce que assemblée la nekk di attaquer président Macky Sall. Man ànduma ak Macky Sall, politique lu ma ko, dégg nga, mais dama lay leeral kan mooy Ousmane Sonko. Sonko si wax ji ñaaw la tàmbalee ba sénégalais yi gëm ko, ak créé ay chiffres milliards ñëw teg. Te man ma xam bu baax a baax a baax ñan ñoo ko produire ak ñan ñoo ko taxawal ngir bëgg mu jot réew mi, te loolu gënut ci réew mi. Sonko fal ko fii mu toog président, heure bu ko gën a rëy amut, soxna si. Waaw, ñu fal Sonko fii ci Sénégal mu toog fi président, maanaam heural gënu ko rëy. Macky Sall mii maanaam ku ne xam na ni baaxut ci Sénégal, gënut, dégg nga, mais Sonko moo gën a bon. Maanaam dallu Macky Sall sax moo gën Sonko, te Macky Sall baaxut, man ànduma ak moom, dégg nga. Catastrophe bi gën a rëy nag mooy sénégalais yi jug na dañuy fal Sonko, te du fi amee. Maa la ko wax, bindal date bi ma la ko wax tey jii ak si heure beeg lépp. Maa la wax ni Sonko du faloo fii ci réew mi, xanaa feneen, wala buy falu fii si Touba du faloo, parce que man ak sama mouvement biñ naan Gëm Sa Bopp dañoo taxaw ngir maanaam ngir leeral kan mooy Ousmane Sonko. Du fi am dara Touba moom, du fi faloo, parce que xam nañ ay pexeem, xam nañ ñan ñoo nekk ci ginnaawam di ko maanaam di ko financé. Moom daa am ay bailleurs yu nepp nekk ci ginnaawam. Ousmane Sonko bu fekkee moom dafa jug ne day teg réew mi ci yoon, dégg nga, daal ne day attaqué maanaam président yi fi mës a jaar yëpp, rawatina si président bi fi nekk di Macky Sall. Léegi moom di nee na 2000 la teg la dugg si fonction publique. Léegi moom depuis 2000 ba léegi fu mu nekkoon, lan moo ko teewoon wax, dégg nga? Kon mu ana moom fan la nekkoon? Lii muy def ñun ñëpp ñoo ko man, muy tudd ay milliards ci chiffre, loolu ñun ñëpp mën nañ ko, dégg nga. Te moom actuellement nii may waxee yow, alal ju bari la yor, na wax alal jooju fu mu jógee. Fi mu ne kenn xamul sax fan la dëkk ci dëkk bi. Léegi yor na alal joo xamante ne day làqatu, parce que élection yi jàll, ñi ko financé ñëpp, moom candidature am jàllut, mais teewut lañ ko financé la sa des mi ngi moom ay milliards la. Bu ñu waxee ñu naan waa Pastef ñooy cotiser nangam ak nangam, loolu du dëgg, c'est faux, loolu du dëgg. Te bis topp tamit maanaam man damaa pare pour lépp. Képp koo xamante ni li may wax ci Ousmane Sonko dalaa naqari, nga jug ne da ngay attaqué, man pare naa pour taxaw déglu la. Amuma ci lenn lu may ragal, awma ci lenn lu may xof, parce que xam nga lu tax? Mooy damaa xam fi ma taxaw fan la. Te Ousmane Sonko maanaam soufisme bii ñuy dund fii ci réew mi, nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa indi, Cheikh Sidi El Hadji Malick indi ko fi, mag ñu baax ñi fi nekk ci Sénégal ñëpp indi ko fi, loolu bokk na, moom dafa bokk ci kuréel yi nga xam ne dañ koy xeex. Waaw, d'accord, mën naa am ay xarit nag biir Touba, loolu dara, xarit moom mën nga ko am sax te du ngeen bokk diine, loolu d'accord lañ ko bu baax baax. Mais réew mi nga xam ne da koy laaj, ñun danañ taxaw fii ci Touba, maanaam ñi ko fi nekkal ñëpp xam nañ leen, xam nañ seen capacité bu wér a wér a wér a wér a wér. Danañ ko fi xeex taxaw, Ousmane Sonko du falu fii ci Sénégal, parce que si pexe la nekk, li mu nekk dara jubu ci. Waaw, déet soxna si, pareeguma foofu. Maanaam Ousmane Sonko maanaam moom lii nga xam ne ñi nekk ci ginnaawam ñu ngi jug di ko wax ku tedd gi Sëriñ Tuubaa, loolu lu ko gën a ñëw amut. Te moom boobaak léegi génnu def ci déclaration bu leer naññi, defu ko, dasee neutre, daal di génn def conférence de presse boo xam ne pour Tabaski yi la, raay raayal jàll. Ñun soxlawuñ loolu, dañoo bëgg mu wax ñi nga xamante ni ñooy dal ci kaw Sëriñ Tuubaa, dégg nga, mu wax leen lu leer naññ, ñu xam ni Sëriñ Tuubaa du moroom, du mappandoo ba ku jug di jël say kàddu di ko dendale. Ñun loolu duñ ko nangu su suñ biir xol, duñ ko nangu ci saahir fii, dégg nga. Te Ousmane Sonko moom ak ñi mu àndal, Ci wax leen ne la jox leen réew, catastrophe bu ko gën a mag amut. Mooy ñoom ku wax ñu saaga la. Ñoom saaga mooy seen première ngàndaay ak wax wax ju ñaaw. Ñoom si loolu lañ judd, wax naa la ko. Léegi boo xool, boo seetloo, maa ngi seetlu, maa ngi seetaan benn bis benn émission, maître El Hadj Diouf, ñu dalal ko. Xoolal waaye Sonko ji lu mu ko wax, daal ko humilier si digg sénégalais, si digg àdduna bi. Daal dina ko yow da ngaa dem Paris violé benn xale, te bu dul dara sax kam do kilifa gam toogal di ko wax loolu mu maître El Hadj Diouf am na ay doom yu toll ni moom, mu taxaw humilier ko. Xoolal lu gën a ñaaw loolu, ñoo xamante ni seen fort mooy wax wax ju ñaaw, ñooñu ëpp nañoo jox réew te duñ leen ko jox. Waaw, fii Sonko du fi faloo fii Sénégal, du fi dénk, du fi dégg monsieur le président, maa la ko wax. Waaw, du ko fi dégg fii, du ko fi dégg same bis topp tamit. Imagine toi Sonko ñi ànd ak ñoom ñëpp ay 45 ans lañ am, ay xale lañ yoo xam ne nee nañ université lañ jugee ba pare ku wax ñu saaga la. Yow soxna si, seetlu leen bu wér a wér ñooñu ak seen tàngoor ak seen naqari deret, te deret xale lañ yor, dañuy mer di fayantoo, ku wax dara Sonko ñu génn saaga la. Ñooñu jox leen réew, est-ce que maanaam xalaat nañ ci bu wér? Est-ce que jeunes yi ànd ak ñoom ñi ngi xalaat? Parce que ñoom, imagine toi boo doon joxee réew mi, ñoom ñu nekk ministère yi ak directeurs yi, fu réew mi jëm? Fan la réew mi jëm? Te ñoom dara taxu leen a jug lu dul tuutal suñu kilifa yi diine yi nga xam ne amuñ lu dul ñoom. Loolu nag duñ ko d'accord mukk, duñ ko d'accord. Waaw, man nag li tax ma sañu jug leeral mbirum Ousmane Sonko, taxaw xeex ko du falu fii incha allah, mooy damaa taxawee ñaar, damaa jiite sama mouvement te dama koy def mu doon parti incha allah. Dégg nga, bis topp tamit damay opérateur économie, yor sama société muy dox, muy Touba Africa Négoce. Dégg nga, muy dox, ñu xam ko bu wér a wér si Ndakaaru ak fii si Touba. Ñaar yooyu moo tax ma sañ a taxaw maanaam xeex Ousmane Sonko ba du faloo incha allah, te du faloo fii si Touba. Suñu mouvement mi ngi dox te mi ngi daw alerte bu rëy ngir taxawal maanaam fépp fu carte nekk si Touba danañ fa dem. Maire mbootaay yeeg yëpp ñi ngi waxtaan ak ñoom, fu ñu àggul rek, fu ñu ñëwagul dañ fa accès gul, waaye ñu ngi si yoon incha allah.
Coow ñu daal di dem ci li nga xam ne coow yi nga xam ne yenn saa yi mi ngi juddu di dal ci ki nga xam ne mooy Serigne Bass Abdou Khadre, porte-parole yoonu murit. Yenn saa yi coow yi ciy juddu fan yi rek, coow li fi mujj muy ministre bi fi ñëwoon, nga gis coow li ci juddu, yenn journalistes yi di ci wax. Tey boo jàngatee wax jooju nga xam ne yenn saa yi ñu ngi koy dal ci porte-parole yoonu murit, lan nga ci mën a wax, Serigne Khadim?
Waaw, man damaa yërëm Cheikh Bass ndax dafa baax, xaw ma ko nag, mais dama xam ñu ko xam, jege ko. Cheikh Bass lu baax rek moo nekk ci moom, te lu baax lay wax, lu baax lay jëf. Te it loolu bu ma ko waxee mooy kenn mës a gis Cheikh Bass jëf lu ñaaw wala mu wax lu ñaaw, te loolu mooy nit. Nit boo ñàkkee violence rek yow nit nga. Léegi nag ab kàccoor ak saay-saay bu mel ni El Modou Gueye nga xam ne fu mu toll moom di wax lu ñaaw si yoonu murit ak suñ kilifa yi moo ko ñor, moom bu jógee wax dara ci Cheikh Bass, loolu lu ñuy taxaw ñaawlu la. El Modou Gueye dama bëgg ñëpp xam ni si sëñ Saliou la tàmbalee, sëñ Saliou ñëw sëñ Alaaji Baara, ku si ne si ñoom am na fu mu jaar ak yow si weddi say wax. Dégg nga, boo xoolee sëñ Saliou màggalu Tuubaa ga nga xam ni dafa taseeg feebar bi ñuy wax choléra, ba sëriñ bu wootee màggal gi, El Modou Gueye mii ak beneen journaliste boo xam ne faatu na ñoo taxaw doon def wax sa xalaat di kaas li tax sëriñ bu woote màggal gi, naan sëriñ bi daa bëgg a rey askan wi. Te booba jamono sëñ Saliou la. Sëñ Modou Makhtar moom Daaru Muxti, yàlla na fi yàgg, moo dugg sa antenne ba keroog toroxal leen, ñu dagg émission ba. Sëñ Alaaji Baara bi nga xamee ne ñu ngi koy wàcc na liggéey bañ koy denc, El Modou Gueye dafa taxaw na day photo corps bi. Xoolal googu ñàkk teggin ba dañ ko duma génn ko foofa, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mi ngi ko def kilifa yi. Bi mujj nag nga xam ne moo gën a ñaaw, nga xam ne kenn du ko def ab jullit sax, rawatina kilifa, rawatina koo xamante dañ ko yaakaar, muy li mu def sëñ Mamour. Daan ne sëñ Mamour Murtada nangam ak nangam du ma sa jaar. Dégg nga, maanaam si gàttal da koo tàggee, te di ñaan sëñ Mamour yàgg fi lool ba mottee liggéeyu maamam bii na mu ko bëggee. Loolu moom jaar na fu mu El Modou Gueye. Léegi nag bu agsee buy ràmb ak Cheikh Bass nag di ko wax wax ju ñaaw ak di ko tuumaal yoo xamante ne du dëgg, maanaam loolu lu ñuy taxaw seetlu la. Et puis tamit ñuy dénk suñu bopp te di dénk ñoom ñi nga xamante ne ay sëti Serigne Touba lañ, nga xam ne amuñ lu dul ñoom. Ku leen wax dara daf ñuy métti, bëgguñ ku leen laal, ndax xam nga lu tax sëriñ bi lañ leen xoolee. Dégg nga, ku leen wax dara ñun murid yëpp dañoo war a jug taxaw maanaam naqarlu loola, te Cheikh Bass si ñooñu la bokk. Deuxièmement bi tamit mu yor li ñu naan kàddu yoonu murid, moom tamit ñu koy dénk état bii nii, maanaam mu xam ni muy doxee ni muy gën a doxee ak ñoom bu baax, parce que li tax ñenn si nit ñi jug dal si koom état bee tax. Dégg nga, te man leer na ma naññ ni séqut ak ñoom dara, wala bu séq ak ñoom dara tamit ak mbaax la wala ak defar la si jublu.
Mu gën a xam boppam dal. Dégg nga, man nag waxuma ngir daram, parce que kër Cheikh Bass xaw ma ko, mosuma faa dem. Ku ma fa mos a gis tamit na taxaw ne gis na ma fa, mosuma faa dem. Dégg nga, waaw. Waaye bu dee El Mody Gueye, dama bëgg ñu xam ne ab kàccoor la, tekkiwul lu bari, agent secret la bu ñu yebal ci réew mi pour mu ñëw dugg biir kër kilifa yi di leen tooñ. Parce que li lay xamal ni jubul rek mooy lu tax dëkkul biir Touba, daa dem ba Mbàkke mu dëkk fa. Moom bu doon dëgg si la nekk, day ñëw dëkk biir Touba. Te tàmm na buy wax wane ab photo Sëñ Touba si ginnaawam noonu ngir di wan ni man lii may xeex nii si laa bokk. Loolu dëgg, parce que nit bu fekkante ne da ngay lekk si ndab, doo jël suuf di si xëpp. El Mody Gueye day fen. Lu mu wax Cheikh Bass, lu tee moom Cheikh Bass xaritam la, lu tee mu taal otoom dem ba kër Cheikh Bass toog daan na ko: "Ah, man ka dama dégg nangam ak nangam te maa ngi si bàjj, maa ngi si bëgg a def émission." Sëriñ bi tontu ko ci mu leer. Waaye ñoom tamit ay El Modou Gueye duñ dara bañ leen kopp koppal ak a ger ak a neexal ñu pour ñu bañ a wax, duñ dara ndax jëruñ ko, parce que lim séq ak moom ci teraanga dégg nañ ko bu wér a wér a wér. Bu doon as gor la, kon dina rus a génne benn sekkar Cheikh Bass muy tasaaroo. El Modou Gueye tekkiwul dara. Kon Serigne Cheikh Bass la ñu wax mu gën a xam mooy kan, mu gën a xam lan la ko Sëriñ Tuubaa defal. Li ko Sëriñ Tuubaa defal moo gën nguur gii. Sëriñ bi dane woon dina leen defal loo xamante ne nii mooy gën nguur. Ñu ne ko Mbàkke lan la? Moo leen buur di leen dàq lu muy sol, buur di leen dàq lu muy xéewloo, muy lu muy lekk, te it buur di leen dàq fu muy dëkk, te kuy rey buur teg leen fi. Te loolu moo am, te loolu mooy li am, loolu la Sëriñ Tuubaa def. Kon moom li ko Sëriñ Tuubaa defal, maanaam warut a xoole sax état bi di ko yeb ci lenn ak di ko fontoo. Loolu duñ ko nangu. Buñ koy maanaam buñ koy fontoo en tant que Cheikh Bass nag, c'est d'accord, mais Sëriñ Tuubaa moom kenn du si jaar di ko wax dara moom. Ñun duñ, parce que ñun Sëriñ Tuubaa lañ am, waaw.
Waaye dañuy ñëw ci màggalu Touba gi. Ñëpp xam ne ne màggal yi ci des bariwul. Touba ci kanam sumb nañu liggéey bi. Murid Sëriñ Touba yaa ngi waajal màggalu Touba gi, waaye ñu bëri kat ñi ngi naan màggal gi kat dañ ko war a fomm, warul am. Sa jàngat loolu, loo ci war a wax, Sëriñ Xaadim, màggal gi nga xam ne amuñu lu dul moom?
Maanaam soxna si, état bi fi nekk, seeni pexe actuellement nii, seeni pexe yi niveau mooy nuñ def ba fa mu màggal gi. Parce que démb gis naa préfet yi Dakar yi génn daal ne dañuy aaye mboolem rassemblement. Loolu jubluwuñ ci dara lu jubloo jàll benn message di wan ne màggal gi warut a jàll, parce que si rassemblement yi la bokk, parce que màggal mooy rassemblement bi gën a mag fii ci Afrique. Te ñu bari dañuy jël dalil naan ay aj Màkka annulé nañ ko. Ñun aj Màkka leneen la, si ponk islam la, dégg nga, si farata yi la, d'accord, annulé nañ ko. Waaye ñun sunu màggal gi, incha allahu, bu sëriñ bi joxee ndigal dañ koy màggal. Te it incha allah sëriñ bi joxe na ndigal, sant na waa Touba sa kanam ñu defar dëkk bi. Sëriñ Seex ba sëriñ bi wax na ko mu def première déclaration am, te def na ko keroog kër Sëriñ Touba ga. Léegi nag maanaam état bi fi nekk nag moom, maanaam ñoom xeex Touba da leen mos a ñor, loolu xam nañ ko bu yàgg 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 yàgg. Ñoom ak ñi ñu àndal ci dëkk bi nag ñoo ñàkk fayda bay d'accord ñu xeex sa réew, xeex sa trésor muy Sëriñ Touba, waaye ñoom waruñoo nangu loolu. Dégg nga, Mary Teuw Niane def na déclaration noonu damay ñaan ñu arrêté, ñu annulé màggal gi. Loolu muy ñaan du am, ñun mayuñ ko ko. Te bu koy ñaan tamit du ko ñaanee noonu, day dem ba sëriñ bi mu ñaan ko ko, mais du taxaw ci télé di fontu nit ñi naan damay ñaan ñu annulé màggal gi. Loolu du fi amee. Bu koy def day ñëw ba sëriñ bi mu wax ko ko ba xam lan la ko sëriñ bi tontu. Te ñun ay murid lañ, ndigal la ñuy déglu. Heure bu sëriñ bi nee màggal gi nañ ko waajal, te sëriñ bi wax na ko, dañ koy waajal. Ñun amuñ benn activité ak benn actualité ak jamono jii nii lu dul màggal Tuubaa, moom képp la ñuy xaar incha allahu. Di si woo ñëpp, di ñaan ñu fekk ko jàmm incha allahu, te lépp di ay tawfiq ci barkeb ku tedd gi, waaw. Waaw, maa ngi lay sant bu baax, yéen waa Infos Rewmi, di leen gërëm. Yéen ay nit ñu baax ngeen, xamante ñu yéen bu baax a baax a baax. Moo tax émission bu ñu war a def fii rek duñ ko négliger, day ñëw def ko.